Xam nga, wax naa la ko léegi, nee naa la ñaari kër attekaay ñu bokkul, ndax bee Cour suprême la woon. Bee buñ ñu fa dàqoon rek war ne Ousmane Sonko li tribunal si grande instance bu Ziguinchor wax du dëgg. À partir de maintenant, état Sénégal moo am dëgg, comme ni ñu ko defoon CEDEAO, c'est fini. Mais loolu ñu defoon am na njariñ, ndax tey jii moo tax kër Ali Siré Ba jëlaat mbir mi, delloowaat ko ne tribunal de Ziguinchor amul compétence àtte ko. Ousmane Sonko Dakar lañ ko war te donte xam ne ne Ali Siré Ba li mu wax du droit, du dëgg, ndax Ousmane Sonko carte d'identité Ziguinchor la nekk, bañ ne ko moo fay maire. Kon jàpp naa ne fi ñu ko àtte foofu la ñu ko doon àtte. Mais gis nañ ne non, Ousmane Sonko dëkkul Dakar. Mi ngi mel ne man rek, mi ngi mel ne man rek. Man bu ma amoon junniy kër Dakar taxuma dëkk Dakar, man Touba laa dëkk. Ousmane Sonko bu dëkkoon Dakar, maire Dakar lay laaj. Ziguinchor gam dëkk, fa la këram nekk, fa la kër yaayam nekk, fa la kër papam nekk, fa la këram nekk it. Kon jàpp naa ne dëkkale Ousmane Sonko feneen fu dul Ziguinchor moom, yooyu peine perdue la, wax ju yàqu la. Kon jàpp nañ ne Cour suprême, Ali Siré Ba jëlul ay responsabilité, moo tax mu delloowaat mbir mi tribunal grande instance bu Dakar. Mais li ñu xaar rek mooy suba verdict bi génn, ñu jox Ousmane Sonko dëgg.